Waaye Ibrahima Gueye nay leer, ñu fàttali leen ci biir loolu bala ñoo avancé. Man ak Assane Mesre dañoo def ak moom émission bi tabaski bi jubsee ci veille bi, dafa yor dara bi ñu jàppee Azoura ak Kayre. Moom dafa bokkoon ci sénégalais yi ak ci patriotes yi gëm ni wax dëgg Yàlla xeex nañ ba jot nguur, dañoo war a liggéey. Dama bëgg na ñu mos as lëf tuuti rek ci interview bi te dellusiwaat après ñu mën a jàngat Ibrahima kon lu tax mu wax wax ji.
Ba Yàlla dogal mafia kàcc kàcc juddu ci. Kon nag bu teyee liveurs yi amaat ci logique bi ñu nekk pour gunge projet bi. Léeg-léeg nit kii wax mooy juum. Ki nga xam ne da daan wax nga naan jërëjëf, mu wax nga naan jërëjëf, bés bu juumee da nga koy jéggal njuumte gi. Waaye nag du ma ci encouragé itam ñuy saaga. Du ma encouragé ñuy saaga, ndax damaa dégg ñu ne saaga ma xam nga saaga nit ki mën ngaa def lu mën ngaa def comme ni ko Sa Ndiogou waxee tey, mën ngaa def loo xam ne day remplacer wu saaga te muy gën a métti wu saaga.
Waaw, mooy wane liggéey bi.
Wane liggéey bi, wane ni li ñu yàq ñoom. Xam nga ñoom ñii boo leen bëggee tiiñal rek, wane li ñu yàq, nee leen yéen a fi rey nit ñi.
Waaw, dëgg la.
Maam yaa rey nit rek suñu doy na gàcc.
Am na ñoo xam ne saaga lañ ko dàqal.
Waaw, léegi nag yow nga ma ki rey nit nga mën ko faa bàyyi, man ne ko yaa rey nit, génne vidéo yi, génne photo yi, génne yaa tëj nit, yaa yàq alal addina yi nit. Loolu kay moo gën a métti saaga. Saaga dafa day doon loo xam ne ni da ngay yaakaar ne day defar, fekk day yàq. Ndax njariñ li mu war a am da koy yàq, ndax am na kilifa yoo xam ne bëgguñ déggu saaga. Te ñun Sénégal xamewuñu saaga. Suñ culture moo ñu yenn saaga yi, ndax waajur woo xam ne làqu na génn dem àdduna, nga jàkkaarloo diw, jàkkaarloo diw naan ko sa nangamu ndey wala sa nangamu baay, te bàyyi ma nga tëdd yomal xiyam, ah yoonum nekku ci, nga ne ko sa nangam tanu ndey, nga naan ko sa nangam tanu ndey, ndeyam dara newu ci. Boo koy wax loo ko bëgg a wax sax, wax ko ci direct yi moom jëm man loolu moo ci gën a soge, ndax koo xam ne baayam gaañu na, yaayam gaañu na, ay mbokkam gaañu nañ, ñëpp gaañu nañ, nga tëb di dagg lu ñaaw di ko tudd, te mu leer na leeral Yàlla ne sa waajur wi nga xam ne bu dee mu ngi dund bëggoo ko koo def, sa waajur wi nga xam ne génn na yomal xiyam bëggoo ko koo def, mënoon ngaa jël beneen méthode boo xam ne méthode xeexle wurut saaga.
Waa gëm-gëm bii la Ibrahima Gueye nay leer amoon. Kon nekk nit boo xam ni yaakaaruma ni dina jël mbalit, dina jël lu bon di ko xëppal Pastef ngir ñu am fu ñu leen jaar. Li Sanjoogu naan waroo maye penalty, waaye waroo maye tànk ci bëre, waaye waroo maye lu lay may defet, loolu dëgg la. Mais léegi ku amoon gëm-gëm bii ni que ni dañoo war a jublu ci liggéey, dañoo war a def lii, dañoo war a, dañoo war a, dañoo war a, léegi fan la ko yëfe nit jàppee ba mu ñëwaat ci situation bi? Ñu fàttali ni Ibrahima mii ci jamono yaram wi tàngoon na, ci jamono Macky Sall boobu, Macky Sall ngi jàpp soxla na ñëpp, ci la waxoon ni Ousmane Sonko képp ku ko laal sa jabar dana la tëñ. Boobu yaram waa tàng, muy jaabante dem ak dikk. Pourtant Macky Sall jàpp na ko de, moom Ibrahima mii jàpp nañ ko at yu bari, teg nañ ko injustice, xëy ni ko yalax, ni ko demal defoo dara. Moom mii bokk na ci ñu ko Macky Sall teg ko ay mitit. Ñooñu nag bu ñu ñëwee mën nañu xëy génn ci loola, woo patriote yi, woo leen ci ab liggéey. Mais au fur et à mesure ñuy dem, ñu am yu ñuy gis ñu jàppee ko injustice, ñu am yu ñuy gis njabootu Macky Sall di ko teg ci seen leader te amul ay suivi. Kooku ala kulli xaal mën na xalaataat liñ ko daan def rek mu révolté wu. Yooyu képp mooy waral lii di xew. Ibrahima maanaam bu xëyee sensibiliser patriote di leen bàyyi leen lii, te moom mu bokkoon ci ñi Macky Sall teg injustice, mu xëy xëy gis njabootu Macky Sall di insulter leader am te amul benn saafara. Kooku mën naa xëy wax lu ñaaw te du ko tey, parce que Ousmane Sonko la ñu xëy moom lañ mas a gis ci histoire premier ministre boo xam ne ay xale dañuy toog ci internet bi di ko saaga te dëkk ci réew mi, di ko jàll baat, di tudd way juram, di tudd dossier boo xam ne justice àtte na ko ba teg ko nee ba wax ni ndaw si waxut dëgg. Ñooñu ñëwaat ci dossier boobu di ci wax. Njabootam googu mën nañu xëy wax lu ñu war a wax te duñ ko tey. Waaye ginnaaw bi lii lépp xewee nag, Bouba Ndour moom dafa yëkkati kàddu. Bouba Ndour, ñu déglu Bouba Ndour, après ñëw ci jàngat bi.
Fii nag réew mi, décision boo munti jël, en tout cas man bu ma concerné, am na ay nit du pouvoir yuy jóg ak ay yeneen nit yoo xam ne ay kilifa lañu, jéem ci dox doxi jàmm ba peut-être def loola loo xam ne sax au départ yow da nga doon lii metti na ma, mais aussi ñu nangul leen ko.
Nangul leen ko, parce que moom laay wax ni suñu objectif, c'est pas d'aller jël nit. Wax chaque jour ma wax ko fi, sa pire ennemi waroo ko yéene def ko yóbbu ko ci kaso bi. Te dafa am lu ñu yaree ba pare, ñu am kilifa nag. Donc kilifa kër gi, Yàlla xam na ni moom bi coow li fi nekk yëpp, Yàlla xam bu ñu su ma ko jotee téléphone sax leneen la may wax, mais bu am na fu muy toll, moom daf ci impliqué wu bu baax. Foofu fële mu nekk na le, ay nit woo nañ ko, wax ak moom, mu am taxawaay bu mu taxaw, du sax wañ loxo, parce que ku ma xam-xam ni même bu ñu bokkee ndey ak baay, moom mënumaa def loolu lu ma bëggut, mais nit da ngay am kilifa tey déglu.
C'est ça.
Te jëlale.
Kaddu yi Bouba Ndour wax nag moo dul kaddu yoo xam ni kaddu yi dëgg la, kaddu yi du dëgg. Ni ma ñëwoon keroog neen Bouba Ndour woo jooyam yi du dëgg, kàddoom yi du dëgg, dinaa leen ko démontrer nag. RFM, groupe Futurs Médias mësuñoo baale, mësuñoo baale. Bu ñu baalee rek dañoo jàpp ni dafa am lu fa nekkoon te jóge fa. Keroog bi Papito Kara di jël journal boobu nga xam ne ay nit a ko caricaturé, te Papito lim ko doon revue de presse, revue de presse ko pour caricaturer journal L'Observateur, da ko doon revue de presse pour wax ne gaa ñi créé nañ ab journal sax di caricaturer L'Obs, di wax nangam. Moom da doon lire rek.
Journal la boo xam ne patriote yi ci boppam ñoo ko kereel seen bopp, gannaaw ba leen beneen journal ba soofee nga xam ne du bind lenn loo xam ne si yelloon naag li am. Du samay kàddu de, patriote yi ci boppam ñoo ne dañoo sonn ci journal boobee ci ruq ba. Moo taxit de ñu indi journal bu ni mel, tuddee ko Obs, su fas yéene bindal seen bopp tey jàllale seen bopp seeni information.
Est-ce que bañ ne ko coppet? Xanaa du ma ni dooni ma procureur moo autosaisir ci Papito Kara, doo ma ko wax de. Kan moo porté plainte Papito Kara? Kan moo ko bàyyi woon ci kaso bi? Biñ ko bàyyee, bi mu génnee, lu taxoon ñi toppaat Papito Kara ba mu yëg ni ñu ngi koy bëgg a jàppaat, mu jël géej gi dem dee ci géej gi? Est-ce que dégg ngeen Bouba Ndour def ci waxu baale? Est-ce que dégg ngeen kenn ci ñoom wax ci? Waxuñu ci, yeeyuñu ci, yàbbiwuñu ci, yeeyuñu ci, yàbbiwuñu ci. Keroog Salma Ibrahima Fall bi mu toogee fii Walfadjri liir ab liir, am lu mu wax loo xam ne dañoo jàpp ni Youssou Ndour lay wax. Lan la ñu def? Salma yan pression la jot? Yan pression la Cheikh Niass jot? Musuñoo baale, musuñoo am yërmande ci nit, musuñoo xalaat ci nit. Waaw, nguur gi fi nekkoon dafa nekkoon nguur gi fi nekkoon goo xam ni nguuru soxla njabootu ki fi nekkoon la, buy Ousmane Sonko. Du ñu baal dara njabootam. Waaw, lii Ibrahima Gueye nay leer wax, maa ngi lay giñal ci Yàlla ni su ko waxoon ci nguuruk Macky Sall, maa ngi lay giñal ci Alxuraanul Karim mii suñu du suur, maa ngi lay giñal ci Yàlla, kon Ibrahima Gueye du génn ci kaso bi, du génn ci kaso bi. Buuba du ko baal, ndax ak am na yu fi àggoon a am te génn jubaluñ ci seen làmmiñ. Bala ñoo gënoon a xam ne nitu baale nga, dañ lay ñaan, sa mag da lay ñaan, keneen da lay ñaan, ngay bàyyi. Keroog bi ñu jàppee Papito Kara, ndax lii da ngeen a waroon a jóg wax ci ni Papito Kara ñu ngi ñaan ñu libéré ko parce que tooñuñu, xamuñu ko def lii, ndax kenn xamuloon kan moo def journal boobu. Mais Papito Kara dafa lii rek ñu jàpp ko. Ñen ñoo ko porté plainte? Budul yéen, lan moo tax kon bi ñu nee dañoo autosaisir ñu jàpp ko, lu tax yéen defu leen ay baalu ci ñi? Dàmbooj keroog bi mu jógee seen télé bi ñu jàpp kook ay bal, topp koo ki bal rutututututu tuy, lu tax Dàmbooj yeeyu leen yàbb ci mbiram? Kañ ngeen am yërmande? Kañ ngeen mën a baale? Kañ ngeen mën a jéggale? Kañ ngeen am retenue ci Sénégalais? Kañ ngeen kañ Buuba kañ nga mën a baale? Du dëgg. Ibrahima Gueye lii doo nga ko sauvé mooy da ngeen a nekk ci nguur goo xam ne jub jubal jubanti la, amatu leen benn force. Loolu mooy dëgg, amatu leen benn force comme ni ngeen ko amoon ci nguuru Macky Sall. Mais lii bu fekkoon ci nguuru Macky Sall la ko Ibrahima waxoon ci groupe Futurs Médias, kon ay tànkam du laal suuf, parce que alxuraan ay tànkam du laal suuf. Waaw, keroog Futurs Médias fii bi ay xale demee am intention boobu noonu, ñu ne xaw ma dafa dañ koy taal, ñaata nit lañ ciy jàppoon? Est-ce que Buuba def na ci déclaration? Bu dee bi fii ci Mbàkke biñ taaloon fii ci Mbàkke, ñaata xale lañ ci jàppoon? Est-ce que Buuba defoon na ci ay sortie? Musu cee def ay sortie, musu cee def ay sortie. Naan baale, discours bi du dëgg de, du dëgg.
Waaw, du dëgg. Ibrahima Gueye nag dafa juum. Waaw, dafa juum parce que kenn warta taxaw ni nañ def nangam wala ma taali, parce que réew mi dafa am yoon. Ousmane sa kilifa ngi muñ, keneen a ngi muñ. Njuumte gi ñu ko nangu jàpp ni bu doon waxtaan ak ay nit di tàggu ay nit, te Ousmane Sonko mi leader am sax neexu ko, muy maye penalty la, maye tànk la, muy nañu dem taal. Loolu moom condamné nañ ko ci ba pare, maanaam loolu mu wërta nekk, kenn wërta taal kër jàmbur, kenn wërta taal barabu jàmbur. Waaye li Buuba def du dëgg, du yërmande, du mbaax, du bëgg jàmm. Maa ngi lay giñal ci Yàlla, du yërmande, du baax, du bëgg jàmm. Bu doon ci jamonoy Macky Sall, waa ji ay tànkam du laal suuf, duñ ko baal, ndax yu gën a terre à terre am na fi te baaluñu leen. Mbirum Papito Kara da ngeen cee waroon a mën a def ay jéego te gisuñu ngeen def ko ci. Nguuru Macky Sall, nit taxaw ni nañu dem taal Ousmane Sonko, taal ay këram. Gis ngeen justice def ci yoon. Ousmane Sonko dafa déposé plainte ba tas, dafa déposé plainte ba dee, amul benn lijjanti. Suzanne Camara moo fi waxoon li.
Leen song këram, dem leen song ay këram ñi mu àndal ak taal këram, taal ak ñi mu àndal.
Mais yow li ngay def nii day Ah, Subhanallah, propos
Ousmane Sonko si boppam sax taal leen ko. boo leen ko fa fekkee. Taal leen këram, boo leen ko fa fekkee ngeen taalaale ko.
Amath Suzanne, Propos yi ngay wax doy na waar.
Koo leen fa fekk ngeen taal ko. Neen dem taal këram, kuñ fa fekk taalaale la moom, buñ ko fa fekkee ñu taal ko.
Subhanallah.
Ginnaaw Suzanne Camara, Pape Malick Ndour moo fi waxoon li.
Ousmane Sonko beneen yoon su ko wootee 24 heures avant, on va mobiliser 5000 jeunes. Ils vont passer la nuit ici. Suñ ko convoqué 10 heures, suñ ko convoqué 10 heures, dinañ ko may 30 minutes pour mu wuyu ji yoon. Suñ ko wuyu jiwul yoon, 30 minutes lañ ko may. Ñu dem jëli ko këram, takk ko, yóbbu ko justice.
Lii bu dul nguuru banditisme lan la? Lii bu dul nguuru banditisme, maanaam nguur goo xam ni te Aïssatou Diop Fall la ko waxoon, nguuru ay maanaam ñi mu fal ay bandi, ay bandi la fal. Bu dul nguuru banditisme lan la? Un ministre de la République, ministre de la jeunesse, ñu fal la, ñu fal la ministre de la jeunesse, nga yem ak Suzanne Camara mi ñu joxul ndombal tànk, naan diw dañ ko, Ousmane Sonko dañ ko convoqué. Suñ ko convoqué bu wuyu jiwul, dañ koy dem yeew ko ba mu dëgër, yóbbul ko justice. Te justice am lépp, xam ñi ñu war a woo, xam ñi ñu mën a jëri, mandat d'arrêt am, mandat d'amener am, mandat yu bari am. Justice xam liggéeyam ak ni mu koy tranché ak ni mu koy doxalee. Yow un ministre de la République nga xam ne ministre de la jeunesse nga, jeunesse Sénégal bi nga fi, jeunesse, jeune patriote yeeg jeune APR yi, jeune parti yëpp nga fi nekkal, nga mën a yëkkati kàddu ci régime bu mel nii. Léegi ku nekkoon ci régime bii nag tey mooy toog di wax naan ñii dañoo nekk ci dictature. Suzanne Camara pourtant kàddoom yi ma la tegal yoon defu ci dara, autosaisir ci. Am na ñeneen nag ñu waxoon loolu, Walfadjri gii am na ñu waxoon ne dañ ko war a attentat, dem dóor fa bombe mu éclaté tàkk, ña fa nekk dee. Am na ñu bi defoon loolu, Walfadjri dem dugal plainte, mujjul fenn ci nguurug Macky Sall. Suzanne Camara ni nañ taal Ousmane Sonko, taal këram, rendi ko, mujjul fenn. Pape Malick Ndour wax lii, mujjul fenn fenn. Lii bu dul nguuru banditisme lan la? Léegi ñii nag ñooy mën a toog osé jàkkaarloog Sénégalais yi naan ñii dañuy nguur, seen nguur gi dictature la, seen nguur gi nangam. Ñii ñoo ko mën a toog di ko wax. Kon Buuba, bu ñu fontoo, bu ñu fontoo te bu ñu sonal, amul leen bu ngeen amoon yërmande wan ko ci li wane li passé, amul leen, mosu leen am benn yërmande ci Sénégalais yi naan xeexuñu, xeexu leen. Yow yaa toog fii ñëpp di la dégg nga ni ku la def nga def ko, ni duñu leen bàyyi, nañ arrêté seen yi wala ñu dem ci. Yaa woote woon gat sa gat sa sa émission bu le passé, nga bëgg a tey gëmloo Sénégalais da nga am yërmande, da ngaa wax ak ay nit, dañ laa yilif, dañ laa nangam. Yaa toog fee jooy barki dem ni Youssou Ndour jaral na la sa bakkan. Tey nga toogaat daan ne ak koo mën a doon ku nekk sa kilifa mun laa def looloo bëggul. Mais quelle cohérence! Kenn nga ni kenn mun laa def loolu loo bëggul, te nga ni kii jaral na la sa bakkan. Ku la dem ba jaral la sa bakkan kay war na laa jaral bu la ñaanee benn ndigal ne la teg ko nga teg ko. Kañ ngeen am yërmande? Mosu leen am yërmande. Loolu mooy dëgg, loolu lañ war a leer. Mosu leen am yërmande. Ibrahima Gueye bii nay leer bii, bu ngeen ko toppoon ci yoon, yoon mën na koo daan parce que daf leen tooñ. Mais baale gi du dara parce que da ngeen a xam ni bu ngeen wootee ci lii day saf ci yéen, ndax ci tooñ ngeen dëkk.
Tooñ gi benn na ci, maa ngi leen ko doon wax, ngóor si Ndiaye, Mamadou Mohamed Ndiaye, Assane Mesere wax na ma bërki démb dara, ma ne ko lii du dëgg, ndeke moo ko revue de presse ci seen rajo bi la ko revue de presse. Ngeen dëkk di tooñ sénégalais yi, te loolu du dëgg. Amul benn sëriñ daara, amul benn sëriñ daara, amul buy jël ay taalibeem di leen jox ngooñ ak repas, amut ci Sénégal. Te yéen a ko revue de presse, déglu.
Kooku revue de presse seen journal bi L'Obs, loolu ñu wax tey jii du dëgg.
L'Observateur xëy di nettali. Ubbil yéenekaay bi ca Joal, journal bi nee nañ dafa am ñaari gone taalibe, kenn ki 9 at lam, ka ci des am 10 at. Dañu leen a sant ñuy verser 300 francs par jour, ñu dem matalu ñu yelwaan gi tax ba ñu ñëwee ñu leen di pine, dugal leen ci gétt ga ñuy dugal xar yi. L'Observateur mi ngi ñu wax ne ñaari taalibe yi def nañu ca gétt ga weeru Yàlla woo xam ne bu ñu xiifee xont bi ñu jox xar yi, mu di repas bi ak ngooñ bi, ca lañ daan jël daan ca lekk.
Lii fan la amee ci Sénégal? Amut. Te Youssou Ndour, bu ñu ko binduloon lu mel nii, ngeen vérifier ko wala du ngeen ko teg? Lu tax lu ñu bind ci sëriñu daara, lu ñu bind ci daara, ngeen gonflé ko? Lu tax? Lu tax lu ñu bind ci ab sëriñu daara, lu ñu bind ci daara, ngeen bàyyi seen ngóor si mu xëy ubbi gémmiñam gu rëy gi daal di koy do kii? Mais am na loo xam ne boo ko bindee ci daara, vérifier ko. Mais kenn mënta génne fii ci Sénégal sëriñu daara bu yeew ab dongaam diiran xaw ma semaine wala 10 fan di leen jox repas ak ngooñ. Nit kuy lekk ngooñ ak repas ci Sénégal amul, amul, amul. Yéen bu ñu la ko bindalee sax, yow waroo ko revue de presse, da nga xam ne lii du dëgg. Yàgg ngaa tiim lu du dëgg, nga xam ne lii du dëgg. Lu tax revue de presse soo ko? Parce que da nga xam ne lii du dëgg.